Taxaw leen nii sax ngeen jëlaale.
Nii rek, waaw, nii.
War a wane ñu gis ko.
Dañ ko defee nii.
Da nga amoon cantine fii yow?
Ah.
Da nga amoon cantine fii?
Am naa cantine fii, waaw.
Voilà, am na kenn koo xam ni fii la doon jaayee ci marché bi. Sëñ bi, yaa ngi en direct sur 313 digital. Nu ñëw gis daanaka bëri na marchandise yu ñu fi daal di taal. Yow nga bokk si li nga xam ne nag mooy ci mbir mi, lan nga nu mën a leeral ci affaire bi?
Waaw, ñu ngi koy méttilu bu baax, métti na trop. Xam nga lii moom kenn seetu ko. Man sant naa Yàlla, maa ngi fi woon, sama bagage dara dara sikku si, waaye tamit am nañ luñ métti ndax suñuy mbokk ñoo yàqule. Donc yow doo si génne sa bopp quoi. Lii nag lépp lu ko waral mooy Macky Sall, on le dit, moom moo waral lépp. Tey ba Walfadjri wootee manifestation, seen droit lañ nekk, droit de manifester ñëpp si condition bi la nekk. Am nañ droit buñ tey seen ñu woote ñu manifester, may leen ñu julli ba pare, may leen 3 heures de temps nga couvrir leen, bu manifeste bi jeexee ñu dem, ku nekk dem. Mais fu muy waaj a jeex nga sànni lacrymogène, affaire tas. Booy yëngu moo waral lii lépp, moo waral lii yëpp. Ngaaka la Macky, ngaaka la Macky Sall boppam, ngaaka la, muusul quoi. Macky Sall école Sénégal moo ko fayal, université la jàngee, pare ñu jox ko Petrosen, pare ñu jox ko ay ndomb tànk ba si premier ministre, ba fal ko mu doon président de la République Sénégal, mu jox ko premier mandat, jox ko deuxième mandat. Ñu ne la suba à quelques heures démarrage de la campagne des élections, de l'élection, nga ne da ngay, mais c'est du manque de respect. Ñun Sénégal, ñun dañoo démocrate. Jour boobu laa sentir ni man vraiment esclave la. Jour boobu dama sentir man esclave la, vraiment, je vous le cache pas. Loolu noonu daf maa métti woon, semaine bi yëpp nekkuma à l'aise parce que dama sentir ne man dañ maa takk. Ah, c'est pas normal. Soo gisee booy amoon calme, kenn narul xeex, kenn bëggul xeex, kenn nangul daf dara, parce que dañoo xam ne ñu ngi dem ci élection, te élection bu ñu fa eggee mooy régler mbir yi. Mais suñ demee ba nga ne yow da ngay repousser élection bi rek, ah booy dañuy jóg, booy dañuy fipp, kenn neexul kenn, bu kenn bëggu ko, parce que su sañoon réew mi nekk ci jàmm, ñëpp am si kii. Xoolal ñaata million moo yàqu fii, neexuñu. Mais li yëpp Macky moo ko waral ndax ñàkk de compétence am, galgal yu mu def Ousmane Sonko yëpp, ak Ousmane Sonko mun na dal si kawam.
Voilà, xanaa ba ñuy taal fii way takk der nekk na fi woon?
Ñoom ñëpp a ngi fi woon. Daktere booy taaluñu bagage yi, booy yi dañoo taal ay puno, teg ci ay puno yu bëri, ngelaw li, saxaar si ak ngelaw li di dem va et vient, muy xaw di cof puno yi, kii saako yi di ko cof, di ko cof ba nu muy jëlee flamme. Loolu moo indil bagage. Mais booy dañ doon wax sax bu kenn laal benn bagage, bu kenn taal dara benn bagage quoi. Mais ngelaw li mooy bousculer di dem di ñëw, xam nga, ba bagage yi jàpp quoi. Mais lépp Macky la. Macky su maanaam ñun am nañ yar, sinon dañ koy waaw, dañ koy waaw sarab waaw. Jaajëf.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Moom mu nekk kenn koo xam ni dafay daan dooleem fii ci li nga xam ni moom mooy marché bu nekk fii juste boo paasee Walfadjri, def tout droit fi nga xam ni moom mooy côté Castor. Vraiment mu nekk loo xam ni lu métti la. Moussa, mën nañ def demi tour. Moussa aussi, gis nga pousse-pousse yi nga xam ni si lañ doon teg seen i bagage di ko transporter. Daanaka fii moom dara desatu fi. Non seulement yàqal nanu. Voilà Moussa nga tourné ma am benn réaction. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu lay fay bu baax.
Yaa ngi en direct sur 313 digital. Gis nga situation bu nu fekk fii si xaar Yàlla, juste boo passé Walfadjri. Li ko waral nag mooy ay ndaw ñoo am métit ni président reporté li nga xam ne nag moo di élection yi. Ana tey ji ban jàngat nga mën def ci bisub tey ji?
Waaw, moom bis bi moom jàngat bi ñu ci mën a def mooy jàngat bu triste la quoi. Jàngat bu triste la ci nit ñi, manifestants yi. Jàngat bu triste la tamit ci li ëpp solo mooy suñu démocratie. Waaw, parce que tamit nekk président warul tax nga am waaw tous les pouvoirs. War naa am ay garde-fous yoo xamante ne ñoo lay delloowaat sa place. Léegi nag maanaam lu justice bi mënul régler, dëkk bu amul justice, à chaque fois justice bi si mbedd bi lay mujj. Loolu lañ gisaat nii tey suñu président bi lay irresponsable. Ñun ñoo koy wax, ñun jeunesse bi. Waaw, ñun ñi ñuy jiite nag, xam nga ñun dofuñu, ñun suñu life duñ ko tayle. Da ngay gis ñoo xamante ne ñi ngi dans de très bonnes situations, mais teewul dañuy wàcc ndax xam ne lan moo waral xeex bii nii ñuy xeex, parce que lépp dafa war a libre fii nii. Journalistes yi ñu ngi leen di mate ci manifestation yi, ñu ngi koy gis.
Mais ñëpp xam ne journaliste en temps de guerre sax kenn du ko def dara, asuma ak ay manifestation. Donc su fekkee nag ak yelleef yooyu noonu nanguwuñ ñu ko jox, ñun ñoo koy jëlal suñu bopp. Waaw, loolu moo nekkoon sama réaction.
Jërëjëf, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Moussa. Nu defaat demi tour wala nu avancé waat juste ci kanam.